Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Mu dellu Tuubaa fa këram lil bayti, ndekete woo day tàbbi fil jinaani, fi yawmi jumhatin te lay fanaani. Neexoon ma doon waykat ni Cheikh Moussa Ka, ma jooy ko marsiyaal ko kooko baaraka. Moodu Kabir Ka doomi Cheikh Moussa Ka, way le ma ndax ñu rey Serigne Moussa Ka. Mooy werekaanu yoonu Cheikhu Bamba, amul morom kenn moom bañimba. Jazakallahu fiika Cheikh Moussa Ka, xayra jazaa'i gën ji fay hunaaka. Ma dellu sant Yàlla ak Rasuulu, te sant Cheikh Bamba mi am wusoolu, te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni ngëneelam wéy naa. Te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni ngëneelam wéy naa. Yoonu murit def na ci jëf yoo xam ni moom yeggale jumaa ji ñoo yam yéene. Njaboot ga Seexu Bamba am fa Tuuba, yiw yam sa def benn du sere su booba. Waa Sénégal yee ñëw fa moom ngir Yàlla, jëflante naa ñoom ba gërëm loo Yàlla. Baax ga ca moom jarul di jéem a bind ci ay kayit, réew mi amul fi ndend. Ab taalibeek ab yar la daa dénkaane, daana na woo Seex Bamba moo kéemaane. Cheikh Fallu mooma woolu woon fa haaliya, ma ñëw mu am salaamatan wa aafiya. Cheikh Fallu mooma woolu woon fa haaliya, ma ñëw mu am salaamatan wa aafiya. May bëgg a toog fa suuf mu jox
Bii mu teew fekk si fi njabootu soxna May gi yëpp ci njiitul sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma. Ñun ñëpp ñu maase ko teewlu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, taalibey murit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di saxru ramadanul mubarak. Ñu ñëw tey nag ci bis bi nga xam ne bisub jullit yépp la, rawatina képp ku bokk ci yoonu murit, di bisub Xaadimu Rasul. Yàlla jagleela ko suñu wayjuru tedd wa di soxna Maymunatu Mbàkke bintil Xadim. Mu taxawal bis bi ci ndigalul ay kilifaam ñi mu bokkaloon Sëriñ Tuuba, daan ko ànd ak ñoom waxtu wu nekk, ba fépp fu ñu tuddee laylatul xadri, fu mu doon ci àdduna bi, ñëpp xelam dem ci soxna Maymunatu Mbàkke, ndax ku ne xam na ne taxaw na ci taxawaay bu rafet bu ràññiku ba ñëpp jagleel ko ko. Bis nag mënu koo gën a rëy, ndax bis boo xam ne ci biir saxru ramadaanal mubaarak ci li suñu borom wàccee alquranul karim. Kon kooku mënta yem ak benn bis. Yàlla jagleel ko ko nag, mu wuutu ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, daan ko taxawal ci anam yu yàgg a yàgg, te lépp pësteef ak bëgg Sëriñ Tuubaa laltaay ko. Mu daan ko ci taxawal itam ci ni nga xam ne noonu la ko Xaadimu Rasuul bëggee woon, daan ko ni taxawee. Yàlla jagleel ko muy cëram, ndax lu baree bari dafa mat di xàmmee ñu baax ñëpp, ku ci ne am nga lu la suñu borom di cërale. Moom nag suñu borom cërale ko bis bi, mu daan ko taxawal ci wàllu ni ko jullit yëpp war a taxawee, wuutu ci nag Xaadimu Rasuul ak njabootam. Ñëpp it nangul ko ko nag, mu daan ci liggéey liggéey bu rëy, di ko liggéeyal diine ji, di ci liggéeyal alquran. Lépp lu mu masaan jële ci ay toolam, ci aw ñaqam, bis bii la koy jagleel, delloo ko ci jàngkati alquran yi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi. Loolu kon amul woon benn soxla bu dul bii. Daa da wax ne moom bu fi jógee bu ko kenn wutal benn bis bu dul bis bi. Kon loolu tax na ñii nga xam ne ñooy suñu njaboot itam wuutuñu fi, tàmbulee ko ci sëriñ Mouhamadul Mahfous di suñu mag, di suñu xalif, di ko taxawee, àndoon ko ak magam ju baax ja soxna Bali. Yal na Yàlla yokk yërmandeem te teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi. Sëriñ Cheikh Abdou mii nag di suñu jëwriñ ñun ñëpp, maag sëriñ Mouhamadul Mahfous ak bokk yi yëpp, dox ci suñu digg ak coono yu bari nag, di ko taxawee waxtu wu nekk ci guddi ak bëccëg, ànd ko ak njaboot gi nga xam ne ñoo di ay rakkam, ñu topp ci gannaawam, Loolu kon dañuy ñaan Yàlla taxawaay boobu yàgg lool, ndax kat bu ñu ci noppaloo, ñoom ñii ñoo dox suñ digg ak loola. Ne bu dul woon loolu kon ku ñëw guddeeg bëccëg ci lool nga ñuy fekk, ndax kenn deful lu ëpp topp ndigalul sa wayjur, rawatina wayjur wala boole ci Sëriñ Touba. Te xam nañ ne ku ko ci defit sa njariñ rek lay doon, waaye ñoom la ñuy am suñ borom defal na leen ko ba noppi. Kon nag nun ndegam fa gënoon a metti ñoom ñoo ca jiitu. Nun li ñu fi dese rek mooy fexe ba liggéey bi ñu fi bàyyi, ñu fexe ba poussière bañ cee taq, ñu di ko fomp ak di ko taxawee. Kon nag moom mii nga xam ne mooy jiitu di jëwriñu kër gi ci loolu, ñi ngi koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala sàmm ko te aar ko te yiir ko mbalaanum sutura te yokk ay xéewalam ba mu yàgg a taxawee bis bii. Ndax bu ko defee rek nun ñëpp la ko defal, te xam nañ ne waxtu wu nekk loolu rek mooy itteem, mooy bëgg-bëggam. Te soxna si it ku ne xam na ne fa mu nekk tey xolam sedd na guy, moom mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, te loola rek mooy li ñuy jariñ. Kon yal na la ci Yàlla jàppale te kàttanal la, loo ci def bu déwénee nga gën koo man. Suñu borom bàyyi leen fi bu baax a baax a baax, ngeen yàgg a taxawee lii. Nun suñu xel dal na, suñu xol sedd na. Waaw, ndax bu ngeen doxee ni ngeen war a doxee rek, suñu xel day sedd, suñu xel day dal, te xam nañ ne yéen a ngi ci loolu. Ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci darajay Cheikhul Xadimi maama ak darajay Maam Cerno may maamuma, yal na ko Faatimatu bintu teeru, mook soxna Musleek soxna may kabiiru. Amiina, amiina, ne leen amiina ci darajay kama ne woon Maymuna, Maymunatul jaariyatul xadiimi bintul xadim tilmisatul xadiimi. Waaju ko mokkal yal na am kaaraanga te gudd fan te wér te am teraanga. Yàlla na am xaalis bu law bu mu lekk, di faji haajom fu ko sow mu dëkk. Maxan mu way wi salawaatu rabbi ala Muhammadin wa sallim hibbi. Nangul na li nu ñaan Sëriñ Tuubaana wa alihi wa sahbihi amina. Nangul nu li ñu ñaan Sëriñ Tuubaana wa alihi wa sahbihi amina. Bi bàyyi bismillahi ya rahmano ya rahimu barru ya dayaano. Bi bàyyi bismillahi ya rahmano